Bismillah, fa sayakfikahumullah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, di yëkkati kàddu yi di ko jëmee ci Wally Seck. Neexul ba neexul, dama am mbetteel ndax dama yaakaaroon ne Wally dana jéem a xool nu mu soppee boppam wala mu dajeek staffam ñu waxtaan ne seet nañu at yi weesu luy tolloog daanaka 5 at ñu ngi jël baatu góor jigéen di ma ko dendale. Naka lañuy def ba loolu dootuñ ma ko dendalee? Te man loolu laa doon xaar. Wally Seck, bu doon am nga conseil ci loolu ngeen di tëju jéem a liggéey ci li ci sa kanam, waaye defuloo ko. Nga ubbi buntu boo xam ne mooy bu buntu jàmmaarloog ñi nga xam ne li ñuy gis ci yow loolu la ñuy nettaliwaat. Accusé wuñ la de, dañ la gis nga sol tiset boo xam ne góor jigéen moo koy sol, ñu ne sol nga tisetu góor jigéen, te loo xam ne ka koy sol bu ko solee loolu lañ koy tuddee. Ki sol maillot équipe nationale roy ab sóor moo waral mu di ko sol. Kam bëgg sax lay jël numéro, bu dee numéro 10 la wala 11 la wala 12 la. Sol nga Lacoste boo xam ne tisetu góor jigéen la, Lacoste góor jigéen la, ndax drapeau bu moo ca nekk. Kaalawoo nga kaal loo xam ne góor jigéen ñi seen drapeau ñoo ca nekk. Yor nga saak boo xam ne saagu góor jigéen la. Ñu wax ba tubaab bi di défendre loolu ba caricature Wally ci Serigne Touba. Wally jom, Wally, Ibrahima Wally Seck, yaa ñàkk jom. Soo amoon looy jomb, am looy rus, am looy ragal, doo jël citation directe di ko yónnee Oustaz Makhtar Sarr. Waaye nag sa citation directe bi du yem ci Makhtar de, na ñëw ci man, parce que man dama lay wax ne la góor jigéen nga ci col, ci sol moom. Beneen bi moom wóoruma, waaye ci sol moom góor jigéen nga ci, ndax defoo ko benn yoon. Bu doon benn yoon ñu ne da nga juum. Wally, mënoo yor saak ñu ne da ngaa juum, nga yor tiset ñu ne da ngaa juum. Ñu dem ba àgg ci sa scène bi ngay wëyee, mu am ñaar ñoo xam ne ñoo lay feccal, di fecci ba fóonante daanale ko, ñu jàpp leen tëj leen ci kaso gi. Ñu doon xool naka ngay fexe ba nga xam ne da nga dajeeg journaliste yi waxtaan ne leen kat dëgg dëgg loolu maa ngi koy naqarlu, ndax yow biñ la jiiñee ne la góor jigéen nga ci saak bi da nga kaa xotti waa tiset bi loolu ko tee taal. Kon Wally, mooy te ndikul olof yi dañuy wax ne wàññil sa gàllaaj ñu jam la. Yoon wii nga jaar baaxul te gënul ci kan la gënul ci yow, parce que attaque nag bi ci gën a doy waar mooy attaqué ko ànd ak Yàlla. Soo ko attaqué mu làqatu ci ginnaaw Yàlla, booy dal ci kawam, ci kaw Yàlla ngay dal. Yàlla moo wax yonent bi nag inna kafaynaakal mustahziina. Koo xam ne nag booy dal ci kawam Yàlla moo lay fekk ba doo àgg ci moom, bu yeboo nga def ndànk. Man nag maa ngi xaar sama citation directe. Man damaa wax ne Wally Seck, Ibrahima Wally Seck, góor jigéen nga ci col. Loolu moom man maa la ko wax. Beneen bi nag wóoruma. Sama citation directe maa ngi koy xaar, comme que fi mu toll nii daanaka lënd ñu ngi ci àjjuma, samedi ak dimanche ci toll. Lundi maa ngi xaar sama citation directe. Bu dee sama adresse da nga ko bëgg rek, boo ñëwee bëpp stade Amadou Barry, laajteel kër Sëñ Fata rek, danañ la indi incha Allah. Jërëjëf. Wala sa ki.